Jërë ngeen jëf suñu mbokku internetu igfm.sn, ñoo ngi leen di jaajëfal ci taamu bi ngeen ñu taamu saay su ne di ànd ak ñun. Ba tey rek seen biir émission bii di 4 appuis, tey ñu dalal fi ndaanaan di doomi ndaanaan, nekk xale boo xamee ni que nii macha Allah làmb dafa am ci moom yaakaar, muy Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye. Youssou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaar waajur, di sant axlu bayu Rasulullah bi yëpp, waa Cambérène nga xam ne sama papa fa la tëdd. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na suuf oyof si kawam, kii ko fa fekk ak ku fay waaj fekk. Di ñaan Yàlla ñëpp, ñoom ñëpp ki fu nekk, ki julli rek, Yàlla na la Yàlla yërëm taxaar la àjjana. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di nuyu borom kër gi muy suma turandoo, sama papa, sama lépp. Xam nga maa ngi koy nuyu di ko sant, di at ki ma àndal muy suma papa Boy Niang, maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant. At géejaay bi ma jugee, at sama combat bi ñi ma jàppale ko, képp koo xam ne soo amee combat dafa may jàppale rek, maa ngi lay sant di la gërëm.
Youssou Ndour, kañ la dugg ci làmb?
Youssou Ndour 2012 la dugg ci làmb.
Kañ la njëkk a bëre?
Njaga Njaaxum laa njëkk a bëreel, waaw, Njaga Njaaxum.
Daan wala moo la daan?
Maa ko daan.
Actuellement ñaata combat nga am ak ñaata victoire?
Instant yii nii maa ngi si 19 combats, 19 combats laa nekk, am naa 15 victoires, 4 défaites.
Ñu gis barki démb sa diggante ak Mbaye Diouf, ah gis nañ combat ba nu mu demee. Lan moo tax nga jël Mbaye Diouf?
Waaw, comme que man damaa jóge si défaite, xam nga booy yi moom du ñu nangoo jël ko jóge si défaite. Seet nañ ay adversaires yu bari, du ma tudd tur, ñu seet leen pour sama combat man ñoom, mais dañoo bañ. Mbaye Diouf moom tamit suma grand la, suma papa, suma lépp la. Maa ngi koy nuyu bu baax ndax dafa wàccee boppam may ma sens. Xam nga ñu bari ne man maa ko may sens, mais moom moom may sens ndax moom jiitu si làmb, bëree ay champion, daan ay champion. Kon kooku su ma bëree moom rek kon nekk naa champion, ndax booy dañoo daw, booy bari dañoo delloo avance bi. Moom ba mu nangoo jël na, dama ko sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais est-ce que xam nga ni Mbaye Diouf moomu nga daan, daan nga ku njëkk a daan Eumeu Sène, daan nga ku daan Baye Mandione, daan nga koo xamee ni que ni mbooleem ndaanaan yi nekk ci làmb ji am na fu mu jaar ak ñoom. Loolu bi kooku bi nga ko daanee ba pare, ana ban yëg-yëg nga am?
Waaw, comme tey ba ma xëyee sur internet loolu la ñu wax, télé loolu la ñu wax, ndax ku daan Eumeu Sène, Eumeu Sène nii nii nekk na roi des arènes. Xam nga làmb moo tëradi tamit, ñoom tamit suñu grand yi war a may loxo ñu suuf, ndax si suuf si kaw manqué na ay champion bu baax a baax a baax, te ñoom bu ñu mayee loxo dañuy ñëw wéetal si leen. Waaw, ndax ñu dañoo jël làmb def ko suñu lépp, bëgg yéeg si kaw, kon ñoom nañ ñu may sens ñu bëri ñoom.
Mais Youssou, laataa loolu, Youssou, ginnaaw bi sa papa génnee àdduna, sa premier combat stade, lan nga yëg?
Waaw, mooy sant Yàlla rek, ndax sam papa dem na, mais tamit am na ñu fi bàyyi, am na ñu fi bàyyi, am na ñoo xam ne ñoom ñoo ngi koy fay, ndax ki si mel ni kii ma àndal mi Maguette Seck at Lamine Golo at ñoom Mbës, ñoom Lomfor, mais ñoom Maguette bàyyiwuñu benn yoon. Chaque jour ñoo ngi may tette di ma jaarale nii at lii laa war a def. Xam nga ñun ay xale lañ, moom mu nekk suñu kilifa, moo tax du ma def dara te du ma ko laaj. Sama papa dafay bàyyi ay nit bala maa bëre combat bu mu di jël, ma naa am koy woo, non woo la muy fay woo ko. Ñoom bu ñu ma waxee jëlal, ma jël, ndax tey xam li yombul, bàyyi li muy def yëpp ñëw ñu ànd, muy indi moto muy indi ma si fii, loolu yombul. Man dama koy sant bu baax, man kooku amul lu ma koy fayee, mais bàyyi Yàlla mu fay ko. Waaw, kon su ma ñëwee fekk sama papa mu génn àdduna, ba mu ñëwee ànd sama grand Maguette Seck, teete na ma, war na ma yoon ba tey bàyyiwul tamit. Tant que man bàyyiwuma, dina ma def champion, incha Allah.
Mais dañuy dellusi ci biir école de lutte Balla Gaye, maanaam ana ban wuutee la am bi sa papa di dund nekk ci école bi ak bi mu fa jógee léegi? Affaire yi dafa gën a yokk wala dafa gën a reculer?
Waaw, kër moom bu fa borom jugee rek mu wéet, loolu olof wax. Xaw na manqué na école ba, manqué na école bu baax a baax, ndax école ba bu njëkk at léegi wuute na. Mais tamit am nañ coach boo xam ne moo ngi fa, suñ gannaaw, suñu xarit, suñ papa Balla Gaye 2 moo ngi fa. Ñoom les deux, ñoom ñoo ngi Europe, ñoo ngi leen nuyu bu baax, waa at Elton. Mais Balla Gaye 2 mooy école bi at ñoom Maguette Seck, ñoo xam ne kilifa lañ, ñoom ñoo ngi si école bi. Mais kër moom bu fa borom jógee rek dina wéet.
Mais actuellement bi nga jógee ci Mbaye Diouf daan ko jël bu rëy bi nga ko daan, Ana fan nga teg sa bët fi ñu toll?
Waaw, comme dab rek, man moom maa ngi si làmb ji, génnaguma si.
Mais yéen mbër yi, dafa mel ni da ngeen ragalante ci seen.
Non.
Parce que bu njëkk mbër dafa doon wax ni diw laa soxla, buñ ma ko joxee ma daan ko. Mais léegi pour nga gis lu mel noonu sax problème la.
Xam nga man loolu laa doon wax, mais maa ngi sekk moo ne bu ma waxati loolu, ndax tey jii am ñoo xam ne booy wax koo wax jox ma diw, day yaakaar da nga kaa liggéey affaire yooyu, préparé ko te demee wu fa noonu.
Mais man dama gis adversaire boo xam ne que yéen ñaar ay adversaire de taille ngeen. Ku tëggoon seen combat di nga gis làmb ju doy waar, muy sa diggante ak Pam Ndoye bu Fass.
Pam Ndoye kooku la njëkk yóbbul avance mu bañ. Avant may bëre mbay.
Ndoye fii nga toog la toog de. Pam Ndoye du delloo.
Daman la avant ñuy tëgg combat ma sama Mbay Diouf, moom la njëkk a seeti, muy laaj loo xam ne kenn du ko fay. Man Pape Ndoye, Demba Ndoye, ñoom ñëpp bàyyi ma fi kenn, damay liggéey rek. Fu ma làmb boole ma bëree yow, incha Allahu rabbi ma bëree moom.
Pare nga pour bëre Pape Ndoye?
Pare na, mais bu nekk déglu mu la, mu nekk Pape Ndoye, mu ñàkk nekk Pape Ndoye, te mu tudd tur sax, yaa ngi dégg. Mais man ku ma làmb jox ku ne damay bëree moom.
Ku la làmb jox nga bëreeg moom. D'accord, kon yaakaar naa ni Pape Ndoye, ah Pape Ndoye bu écurie Fass, rakk ci Lac Rose, yaa ngi dégg Youssou Ndour nee na jox nañ la avance am nga delloo ko, te fii nga taxawoon ni da nga bëgg combat yow tamit. Ah mbër yi da ngeen war di bëre ci seen biir, parce que làmb ji rëy na waaye dafa rafle ay mbër. Kon il faut ngeen ñemee bërante ci seen biir, ku ci daan génn sa morom seeti leneen, loolu mooy làmb. Youssou, bu loolu weesoo ñu dellusi ci écurie école de lutte Balla Gaye 2. Yéen a fa des. Gis nañ seen ténor fan yi ñu génn, combat am ak Bombardier na mu demee. Loolu nan ngeen ko dundee yéen waa Guédiawaye?
Waaw, métti nañu, ndax pare combat et ñëw ñàkk ko zéro tamit dafa métti. Maa ngi ñaanal ñi nga xam ne école bi dañoo am combat, mi Caat Daouda Fall day bëri lundi, yàlla na ko yàlla may ndam. Ñoom Samba Loobe, xam nga sama grand Balla Gaye day bëri le 7, yàlla na ko yàlla may ndam. Ndigal moom tamit yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, moom bu laal lay bëreel. Waaw, yàlla na ko yàlla may. École ñu fa am combat ñëpp, yàlla na yàlla may ndam. Comme li nga wax rek, temps yi passé Balla Gaye ñàkk na, ñu defaatoon si man yaakaar combat maamu combat, man de ma ñàkk si même weer. Nga xam nga école ba kon ñaari ndaanaan rek bu ñu fa daanoo rek day kii day metti. Noonu la fa demee, moo tax metti woon nañ trop, mais ñu war suñu ruq di liggéey. Moom tamit ba tey bàyyiwul, moo ngi école ba ànd ñu war a àndal, ñoo xam ne ñoom la débuté ndoo ba tey ñoo ngi si yoon bi.
Youssou, bu loolu weesoo, lan mooy sa bëgg-bëgg ci làmb?
Waaw, sama bëgg-bëgg si làmb mooy sama papa yéene bu mu am mooy dafay bàyyi ñoo xam ne samay raq lañ ak sama yaay. Bëgg naa foo xam ne dama lañ ko fay dugal ñu nekk fa. Tamit ndaw laa, maa ngi si yoon bi te xam naa ni bu yoon jeexulee waaxu sul lu jeex, waaw.
Kon du ñu def lu dul bàyyi la nga tàggatoo ak ñu lay
Waaw, maa ngi gërëmaat ñëpp, di gërëm sama bàjjan, sama yaay mi Ngóone, sama lépp la kooku Ngóone Ndour. Kooku maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, sama bàjjan, sama yaay. Dégg nga, maa ngi lay nuyu. Sama turandoo maa ngi koy bégewaat di ko nuyu. Xam nga sama doom Birane maa ngi koy ziare bu baax a baax di ko nuyu. Xam nga di bégewaat ñëpp, ñëpp am jàmm fu ma jugee muy ba maa ngi koy ziare ak ñoo xam ne su ma amee combat ni ci sonn, ku si mel ne sama papa Mama Andaw Kéba Kanté, xam nga ñoom Góora Modou Gueye, sama papa Malick Ahmed Aïdara, Malick Gàkko, ñoom ñëpp maa ngi leen bëgg ak Café ga ba maa ngi koy bëggee bu baax. Sama grand Boy Niang, coach Lamine Faye maa ngi koy bëggee mbës. Man daal maa ngi bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm salaam, jàmm sax Sénégal dàq, xam nga ñëpp amaat jàmm. Du nuyuwaat borom kër gi, waaw, doot ma kooku mu ma ko fàtte, mi sama turandoo, ndax combat bi jàpp na si te bëgg naa nga mu gën see jàpp nag. Waaw, moo ngi seetaan bi, bëgg naa nga jàpp nga si combat mais bëgg naa nga gën see jàpp. Waaw, ndax géejawaay bi ma dëkk ñëpp mooy loolu fooree ba.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan day Youssou Ndour mbër, kàddu yi am na solo vraiment. Fii nga teg sa tànk rek foofu la, waaye damay dellu di la ñaaxaat rek naan la doomi mbër ak wàlliwu buñ koy sukkal di ko raamal maqaamam baay ba la, waaye martaba ba muy am ba jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam. Sa baay def na lu ne ci làmb, Fi mu ne làmb ko desel, waaye moom deselatul làmb dara. Kon du ñu def lu dul di la ñaanal Yàlla suñu borom sàmm la, teg ci yow loxo, yaag mbooleem ñoo nekkal, ba fi nga yegg, fi nga bëgg a yegg, Yàlla yeggale la fa. Suñu mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey, di leen jaajëfal te di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.